Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi ngir ngeen man di topp suñu programme.
Tax ñu mën a jot seen pension mixte. Kon nag ci sama kaddu, réew mi ak état bi danañu gën a bàyyi xel njabootu suñuy soldaar. Ren ji, mbokk yi, li nga xam ne mooy fête indépendance, ñu ngi ko jagleel thème boo xam ne ñu ngi ko tuddee force de défense, sécurité et protection des frontières. Loolu mooy nan la ñuy doxalee kaaraange ci suñuy frontière, ndax ku ne xam na ne àdduna bi dafa soppeeku. Àdduna tey bi dafa bëri ay gàllankoor, bëri musiba yoo xam ne ñu ngi indi ay fitna, di indi jafe-jafe. Looloo waral ñu war a mën a méngale tey ji suñuy jumtukaay ak suñu kaaraange boo xam ne moom la jamono laaj. Moo waral ci at yi ñu génn, 2 at ci ginnaaw ba ci waxtu wi may wax ak yéen, Sénégal mu ngi dox ngir ci suñu penku ñu taxawalaat fa ay camp yu bees ngir mën a saytu lépp luy dox ci biir réew mi. Sénégal nag benn bopp la. Sénégal réewu teranga la, dalal gan la xam. Loolu lañ ñu xamee, loolu lañ ñu nawee ba àdduna bi yépp di ko woy. Te loolu mooy li ñu jikk. Suñu réew jàmm moo ko lal, moom lañ ñu xamee. Moo tax ñu war a bàyyi xel ci loolu ba dindi lépp loo xam ne dina indi féewaloo ak di indi jafe-jafe. Te it kenn warula fexe ba di yëkkati kàddu wala jëf joo xam ne dana indi xàjjale ci biir réew mi. Li ñu bokk mënuñu ko séddoo. Moo tax maa ngi wootewaat si ñu bàyyi xel ci taxawaay bi képp kuy doomu réew mi war a am ci di respecter lii di charte réew mi, di respecter lii di institution réew mi, di respecter suñu démocratie, ndax kenn warul am sañ-sañu nasaxal kuréel yi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi, te loolu bu amee dina andil jafe-jafe waa réew mi. Waaye dana feddali lii nga xam ni mooy dialogue bi ñëpp xamee Sénégal, muy di waxtaan su jafe-jafe amee it. Yàlla may nañu ci réew mi ay kilifa diine, kilifa aada, société civile yoo xam ni xam nañu ne lu jafe-jafe tar war nañu am nañu taxawee ak waxtaane. Loolu nekk na lu ñu war a continuer di ko def, te may santaat ñëpp ak di gërëm ñëpp ci seeni taxawaay. Réew mi tam war na nekk réew moo xam ne unité nationale moo fi dox, mooy Sénégal boo xam ne ñëpp a ko bokk. Loolu laa tuddee woon Sénégal pour tous. Loolu nag mooy ñu fexe ba gouvernement bi di jàppale askan bi ci lépp lu ko soxal jëm ci ay yitte yoo xam ne yitte doomu aadama la. Loolu mooy wàllu faj ko wérgu-yaram. Loolu mooy wàllu programme yi nga xam ne mooy indi ndox, mooy indi courant, mooy indi ay yoon. Def nañu ko ci dëkk yu bare bare lu yàggul lool, ci Saare Liw, ci Ngayen Sabax, ci Daaru Njaay, ci Balel Nabaji, ci Tumania wala ci Numa Barakunda, ba ci Madina Wandifa wala Jinaani jëm Jembereng ak yeneeni dëkk yu bare bare. Programme yu mel noonu doxal nañ ko fa. Daañu ko yokk itam ci dëkk yi may waaj a lim, te lu tuuti la si rek si programme bi yëpp. Dëkk yooyu mooy fu mel nu Booli Ndaw, fu mel nu Fafakuru, Daru Njaay, Jallo Kunda wala Jaxaling, fu mel nu Sinthiou Amadou Salam, Bokiladji, Brin, Basul, Kër Dabo ak yeneeni gox yu bare bare bare. Ñu ngi fay def ay programme mu PUDC, programme mu PUMA, programme yoo xam ne dana indi ndox, dana indi courant, dana indi ay yoon, dana indi téléphone. Ci wàllu ndox, usine bi ñu tuddee Sarr, ñetteel bi ci usine muy KMS 3, boo xam ne ci weer wi di ñëw, muy weeru mai, 100 000 mètres cubes, muy 100 000 Ci ay mètre cube, te mètre cube bu nekk junney litre la, dinañu ko ubbi ndax liggéey ba pare na ginnaaw bu ñu jullee Korité. Loolu nag ak 80 000 ay branchements sociaux mooy indi ndox mi ba ci biir kër yi, boo xam ne gouvernement bi mooy def subvention bu ama am solo ngir ndox mi, robinet yi mën a dugg ci biir kër yi. Mbokk Sénégal, bu ñuy wax fête de l'indépendance, wax naa leen ko sànq ci njalbeen, mooy fête bi ñu jagleel ndaw ñi ginnaaw l'armée bi. Samay tontu nag yi may indi ci bëgg-bëggu ndaw ñi mooy di xamal yéen ndaw ñi ci wàllu tàggat leen, wutal leen ay xëy ak jàppale leen ci seeni projet. Maa ngi leen di yëgal ni ci département bu ne ci biir Sénégal dinañu fa samp kuréel yoo xam ni ñoo leen war a jàppale ci bindal leen programme yi, waaye jàppale leen surtout ci financer leen ci département bu ne. Loolu nag dañu bëgg a gën a defaraat kuréel yi yoroon wàllu ndaw ñi. Moo tax ma tuddee ko pôle emploi ak entrepreneuriat. Loolu nag mooy département tey boo dem dinañ fa def bureau boo xam ne mooy bureau wàllu xëyu ndaw ñi ak aussi wàllu entrepreneuriat, ñi nga xam ne dañu bëgg a waajal seen bopp ci mbirum entreprise wala mbirum métier, ñu tàggal leen ci, financer leen ci loolu. Dinaa jël ay koppar yu takku yoo xam ne ci gouvernement, ci budget bi lañ ko jëlee, muy 450 milliards yoo xam ni ci diggante ren ji ak 2023 dinañ ko jagleel ndaw ñi. Loolu nag dinañ ko gën a yaatal ci conseil présidentiel bi ma fas yéene taxawal le 22 avril ci weer wi, nga xam ne dina nekk conseil boo xam ne ndaw ñi dinañ leen ci woo, ci ñu jóge nag ci région yëpp, waaye itam ñu xool ndaw ñi nu ñu bindoo ci kuréel yi, ngir moo xam ndaw ñi nekk ci wàllu culture urbaine la, wala ndaw ñi nekk ci wàllu mbéy mi, wala wàllu artisanat, wala wàllu secteur informel, nu ñu mën a bindoo, ñu xool bindin boobu, mën leen bàyyi xel ci nu ñu leen di taxawoo ci wàllu former leen ak jox leen ay koppar. Léegi nag ci li nga xam ne moom mënul xaar, muy weer wi di ñëw, mois de mai, danañu jël lu toll ci 80 milliards, muy 80 milliards, jagleel ko xëyu ndaw ñi. Loolu nag ay liggéey yu bees yu ñu génne la. 80 milliards yooyu dinañu permettre, dinañu may ñu mën a wutal xëy 60 000 ndaw, 60 000 ndaw ak juróom yoo xam ni daañu leen wutal xëy ci weer wi di ñëw ci biir Sénégal yëpp. Ci biir loolu, 5000 si ñoom dana nekk ay jàngalekat, jàngalekat ci wàllu l'école yu ndaw yi, école élémentaire, secondaire. Waaye dinañu aussi sóoraale njàng mi ci daara yi, daara moderne yi, ak njàngaleem kàllaama arab aussi dana bokk ci ñooñu ñu fas yéene recruter, jëmale leen ci njàng mi. Liggéey yooyu ma wax léegi dinañ ko jagle ci secteur yi nga xam ne mooy wàllu mbéy mi, wàllu reboisement, wàllu pavage, muy tali yi ñuy defaree ci gox yi, wàllu sécurité. Lu toll noonu ci alal itam daañu ko yëkkatiwaat ci at mi ngir jagleel ko seeni liggéeyu bopp, maanaam ñu bëgg a liggéeyal seen bopp ngir am atelier wala am moo xam commerce wala boog secteur informel boo xam ne ñooñu ci ndaw ñi ak ci jigéen ñi daañu leen jagleel lu toll noonu, te ngir ñu mën a am financement yoo xam ne dinañ ko def ci département bu ne ak kuréel yi nga xam ne moom la ñuy taxawal. Maa ngi woo itam secteur privé, ndax mooy borom këru xëyukaay yi, ndax secteur privé mooy faral di indi liggéey. Maa ngi leen di woo si ñoom itam ñu dugal seen loxo si li nga xam ne tey nekk na mbiru réew mi yépp, muy xëyu ndaw ñi. Ba tax na ci wàllu woowu, convention état employeur bi ñu daan amal at mu ne ba di ci doon am 1000 ci ay ndaw, nga xam ne 1 milliard lañ daan joxe, dinañ ko yóbbu ba 15 milliards, ngir ñu mën a aussi ci convention boobu créer 10 000 ci ay liggéey pour ndaw ñi. Ñu war ci boole tam agro business ak.
Ak yeneen yeneen i secteur. Am naa mbégte itam ci xamal leen ne dina inauguré weer wi ñëw ba tey benn centre bu am solo ñu tuddee ko data center, muy koom yi jëm ci xarale yi yu bees yi. Data center boobu ci Diamniadio lañ koy def. Lu ëpp 4600 ci ay entreprise daañu ci liggéey, te daañu mën a andi 10,000 ci liggéey yoo xam ne dina jur liggéey yu toll noonu. Daañu am itam parc de technologie numérique. Kooku itam lépp ci wàllu xarala yu bees yi la, yoo xam ne dina soppali doxanu Sénégal ak taxawaayam. Mbokk Sénégal, moom sa bopp buñ koy wax nag, li ko waral mooy mënal sa bopp. Bu ñu waree mënal suñu bopp nag, mooy war nañu taxaw ci lépp lu ñuy jox suñu kàttanu bopp ngir mën a am koom-koom, ngir itam mën a am lu réew mi dundee. Waaye ñaar yooyu, pour ñu mën a am, faaw réew mi déggoo, nekk benn. Loolu nag mooy ñu fexe ba ni ko bakk réew mi diglee, ñu def mbagg ak mbagg, taxaw taxawaay bu am solo, ndaxte benn bant neex naa damm, waaye aw say kenn mënulu ko dara. Loolu bu ko Yàlla defee, jàpp naa ni Sénégal dina jëm kanam. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaanal ñëpp feetu indépendance ci jàmm. Déwénati, wasalaam.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen.